Jërë ngeen jëf, mbokk yéen soxna Diallo Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak Ama Baldé Modou Lô. Mu mel ni xarañ lu daal dinay rek briser rêve ba Ama Baldé amoon rek ci couronne roi des arènes. Mu mel ni ki démb ca arène nationale, combat ba yàggut dara, kii di roi des arènes wane waat ne moom moo nekk ca làmb ja, daal di rek dóor Ama Baldé ba mu def quatre appuis. Ci noonu nag moom Modou Lô daal di wéy rek couronne ba di tegu ca bopp ba. Gannaaw nag mu daal di rek yor bile roi nga xamante ni sax daanaka mbëri yu ci bëri rek ñu nga koy rêvé. Bokkoon na ci Ama Baldé ma nga xamante ne yaakaaroon na ne day ñëw rek foqati bile couronne, waaye nag combat ba ni ki démb moom daf ko dal di mujjee ñàkk rek. Kii di Modou Lô daal di rek jëlaat lii di couronne ba. Mu mel ni dafay dellu ca Parcelles Assainies, waaye nag fair play la ñu daal di gis rek ci bile lamb. Gannaaw nag chute ba daal di am ak VAR ba nga xamante ne arbitre ba daal di nay dem rek ngir daal di am rek lu ko leer ci ñeenti appui nga xamante ne ñu nga ko doon wax. Mu mel ni moom ba mu dellusiwaatee rek dafa daal di jël décision ba jox kii di Modou Lo ndam. Ama Baldé nag contesté wul la benn yoon, moom sax moo dem rek fekk ji Modou Lo accolade ko. Mu mel ni nag yile image rafet a gis lool ci wàllub làmb, mu daal di doon fair play bu ñu daal di rek ràññee ni ki démb ci ñaari mbër yi rek bëre ko ci jom ak fulla ñoom ñaar ñëpp. Waaye nag ndam la daal di delluwaat ca Parcelle, couronne ba daal di fay des rek. Teewul kii di Ama Baldé di mbërub Pikine ba daal di nay rek félicité bu baax a baax Modou Lo rek ca ba combat ba daal di jeex. Waaye nag gis nañu yenn ci ay supporters, waaye tamit mbaboor ma nga xamante ni rek daanaka teewoon nañu ca Parcelle gannaaw Modou Lo daal di amaat ndam rek, mu nekk un monde fou. Gis nañ tamit actrice bi di Adjara Faye ak contentement ba nga xamante ni rek daal na koy am. Naka noonu moom Adja Diallo mu ngay tooñ rek fan su Ama Baldé, daal di rek partagé bile chute. Mu mel ni nag combat ba daal nay jeex ca jàmm. Gis nañu fair play ba nga xamante ne mbër yi daal nañ koy wane, waaye tamit supporters yi ak contentement ba nga xamante ne daal nañ koy am rek ni ki démb mu doon ay supporters yu Modou Lo. Ñu daal di wax ci mariage bu Amina Poté, ni ki démb la ko daal di célébrer. Moom nag ka ko daal di takk di Malick Fall, ñu gën ko xam ca Malick Nar, nekk homme d'affaires foofa ca diwaanu États-Unis. Mu mel ni nag moom moo daal di takk rek Amina Poté ni ki démb. Gis nañ nag surprise ba nga xamante ne Wally Ballago Seck daal na koy def rek, déplacé wu ñëw ci bile mariage, daal di rek sargal bu baax a baax bile couple. Moom Amina Poté, gis nañu image nga xamante ne daal nañ koy partagé rek. Mu mel ni ni ki démb kii di Malick Fall, ñu gën ko xam ci Malick Nar, daal na koy jël comme soxna. Wax ci anniversaire bu Racky Aïdara mi daal di fêté ay 23 ans. Gis nañ nag cadeau ba nga xamante ne daal na koy jox boppam, mu nekk bijou en diamant, waaye tamit ay xaritam ña mu nekkandool ci série Cœur brisé ak tamit ñu nekk ci 2STV, surprise nga xamante ne daal nañ ko koy réserver rek, souhaité ko un joyeux anniversaire. Mu daal di rek partager de très belles photos, image moom la ñuy gis noonu rek ak robe bu rafet ba nga xamante ne daal na koy sol rek lors de son anniversaire. Moom Racky Aïdara mu daal di fêté rek ay 23 ans. Plainte ba dal ca kaw Aby Ndour ak kii di Binous di doomam, kenn def ko kudul Viviane Chidid. Ni ki tey nag lañ leen daal di rek convoqué woon ca gendarmerie bu Faidherbe. Mu mel nag plainte boobu mu nga tukkee rek ci la reine du Jolof Band di Viviane Chidid. Gis nañu nag ay différend ya nga xamante ne daal na koy am rek ak kii di Aby Ndour ak doomam, mu daal di doon coow lu rëy. Gannaaw nag ba nga xamante ne moom Viviane Chidid ak doomam di Zeyna daal nañu am rek ay jafe-jafe ak kii di Aby Ndour ak Binouche di doomam, coow la nag daal di rëy loolu, ay kàddu yu ñaaw rek daal di ci génn. Mu nekk ay audio yoo xamante ni rek tukkee na ci Aby Ndour, waaye tamit yeneen audio yoo xamante ni sax daanaka moom moo daal di rek jotale ñaar ñi. Mu mel ni nag li ni mel daal nay teeri rek ca gendarmerie gannaaw ba nga xamante ne moom Viviane Chidid mënatul muñ li ni mel rek, ab plainte la daal di rek jébbal Aby Ndour ak doomam. Ñu daal di wuy ji woon sax ni ki tey foofa ca gendarmerie bu Faidherbe. Waaye nag mu mel ni ñoom ba ñu génnee ca audience ba, kii di doom ca Aby Ndour di Binouche mu ngay wax rek naan sama yaay amatina ndam. Li ni mel rek la daal di publier. Mu mel ni ñoom entendre nañ leen rek foofa ca.
Gendarmerie bu Faidherbe. Coow la nag mu ngay gën a wëy rek, waaye convocation ba nga xamante ne daal nañ ko cay am rek, déglu nañu Aby Ndour ak kii di Binous niki tey foofa ca gendarmerie bu Faidherbe. Wally Ballago Seck daal dinay rendre hommage kii di grande sœuram di ndem si Yàlla si Momy Dany. Mu mel ni nag ba mu fi jógee rek mu ngi tombé woon nag sax kii di Wally Ballago Seck doon waaj rek albumam, mu nekk sax ab sortie album international. Waaye nag gis nañu la nga xamante ne moom moo ca jot a xew rek ba Wally delluwaat ci liggéeyam. Waaye nag dal nay rek rendre hommage ka nga xamante ne moom moo di grande sœuram di Momy Dany ci rek woy boo xamante ni rek def na ko ci ab soirée boo xamante ni sax mu nga ko doon amal rek. Moom Wally Ballago Seck muy fàttaliku bu baax a baax rek sœuram ba nga xamante ne moom moo fi jóge bu yàggul dara. Depuis son mariage, moom Aïcha Rassoul mu ngay wëy rek di créer la nga xamante ne moom moo di buzz ci réseaux sociaux yi, gannaaw nag lune de miel ca diwaanu Dubaï ak réception royale. Mu mel ni ba mu dellusiwaatee fii ci Sénégal, daal nay organiser rek ab réception royale. Loolu nag bégalaat boppam bu baax a baax rek ci mariage ba nga xamante ne def na ko ak kii di Aziz Ndiaye. Mu mel ni nag moom ñu ngay gis ay témoignage yu am solo rek tukkee ci ay waajuram, bokk na ci waajuram bu jigéen ak kii di maamam. Ñu daal di def rek ay témoignage yu am solo rek ci seen doom ji di Aïcha Rassoul, ci rek na nga xamante ni sax daanaka noonu la fonke diineem, na mu jullite, waaye tamit na mu fonke ay waajuram. Loolu waral nag ba ñoom ni ki réception royale ba sax ñu daal di rek def yile témoignage yu am solo rek à l'endroit de Aïcha Rassoul. Gannaaw mu daal di fësal clipam duppee ko Lonkotina, moom Mia Guissé, mu mel ni nag bile vidéo mu ngay woy rek di def buzz ci YouTube ba. Gannaaw nag 2 fan, bile vidéo daal nay atteindre rek 1 million de vues sur YouTube. Mu daal di wane rek créativité ba nga xamante ni rek moom Mia Guissé daal na koy def ci bile clip. Mu daal di doon clip bu rafet lool, waaye tamit parole yu am solo yoo xamante ne moom daal na koy def rek. Mia Guissé daal di tappewaat fort rek à travers clip vidéo ba nga xamante ne mu ngi ko duppee Lonkotina rek, mu daal di atteindre 1 million de vues sur YouTube. Fa Aïdara moom la ñuy gis noonu rek, la belle tiktokeuse ak image yu rafet ya nga xamante ne daal na koy partagé. Bi yoon nag mu daal di adopté beneen style, daal di andi rek mode grande dame. Moom Fa Aïdara gis nañ ko ak image ya nga xamante ne daal na koy partagé rek, séduire bu baax a baax ñi di ay followers am à travers ces belles photos. Ñu daal di wax ci collision ba daal di am ci ñaari woto, mu nekk ab Dacia ak ab camion. Mu daal di nekk rek collision bu métti boo xamante ni rek juróom benn ci ay nit daal nañ cay ñàkk seen bakkan rek. Gannaaw Dacia ba nag daal di jóge ca côté Bambilor, mu mel ni nag dafa daal di daje ak camion ba ca sortie bërëb bañ naan Noflaay. Mu mel ni nag li ni mel dafa daal di jur jëy rek, gannaaw ñaari woto ya daal di mbëkkante rek, juróom benn ci ay nit daal nañuy ñàkk seen bakkan rek, mu daal di doon accident bu métti. Cour de justice bu CEDEAO daal di nay rek amaloon atem ni ki tey. Loolu nag coowal Ousmane Sonko daal di koy opposé rek ak état bu Sénégal jëm ci réintégration rek ci yile liste électorale. Mu mel ni nag bile décision nga xamante ni sax ñoom daal nañ ko cay jël rek, mujj nañoo pousse li ni mel ba le 17 novembre rek daal di cay amal sax délibéré ba. Loolu nag daal di ñeel coowal Ousmane Sonko, dinañ ko dugal ci liste am déet. Beneen procès bu Falla Fleur, mu mel ni nag moom gannaaw atte ba nga xamante ne dal nañ ko cay amal rek, 10 fan yañ ko bëggoon a tëjaat sax, mu mel ni jot na koo tëdd. Kon nag atte ba dafay daal di rek doon mbir moo xamante ne moom Falla Fleur dafay daal di am liberté rek, maanaam dafay ñibbi ca këram. Gannaaw nag atte bi nga xamante ne amal nañ ko ca ñikki tey, moom daal nay am liberté. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andi loon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification, bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.